Jëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média ak Dakar People ak Actubuzz. Tey nag ñu ngi fi nga xam te mooy Géejawaay, kër Alioune Seye numéro 2, seet si ko, fas yéene waxtaan ak moom ginnaaw ba mu jógee dem ci combat bi nga xam te ne bi moo doxoon ci diggante mag Quench, mu tombé woon ak dimanche le 28 avril 2024. Waaye di félicité bu baax a baax promoteur bi nga xam te moo ko tëgg, muy Gaston Production, ki ci bopp bi nag di suñu frère muy Makan, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax. Ginnaaw Alioune Seye 2, gis nañ combat bi, wàccaay bi ak ni mu ko bëree ak ni mu ci amee ndam yëpp, dina ci ñëw ak moom benn par benn. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu mën a continuer waxtaan bi. Alioune Seye 2, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar.
Maam Thierno, maa lay fay. Gannaaw baat onze billahi mina seytaani rajim, dañuy sant Yàlla rek, julli si yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ sëñ Babacar Mbacke mu kaburo ba doon Daaru Salaam ak Kaawar, mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal sama waajur bu góor, sunu borom xaare ko àjjana ak bépp waay jiitu rek, sunu borom defal leen yërmande ak jéggal ci barke Seydina Mohamed. Di sant képp koo xamante ne yaa ngi support Alioune Seye numéro 2, maa lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay. Di ñaan ñi nga xam ne ñu ngi bitim réew te amuñu këyit, sunu borom yombal leen këyit yi. Ñi nga xam ne am nañ këyit, sunu borom may leen xewal yu ñu mën a ñibbisee seen i njaboot. Ñi nga xam ne ñu ngi ci lalu hôpital yi, sunu borom fëgg seen bopp. Ñi si kaso yi, sunu borom ibbi leen ñu génn ci barke Seydina Mohamed. Di nuyu ñëpp, di bëgg ñëpp.
Am na solo. Maa ngi fekk suma confrère muy Abou Sefa, nekk Actubuzz, waaye tamit suma consœur tamit ay àndaw, nekk Dakar People. Abou, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar, di la bàyyi nga dawal.
Waaw Thier, di la siyaar bu wér a wér, di wax ne lamb noonu la, parce que chaque dimanche rek dañuy am ay yeneen lamb yoo xamante ne lamb yi neex la. Tey Alioune Seye 2 ak Quench ba nee naa li tax seen combat mu am mooy ñi ci kaw ñoo nangul jël ñaari mbër yi, parce que ndaanaan gi ñu doon ci lamb, Alioune Seye 2 li mu def ci lamb ak la Quench di def ci lamb, xam nga xale bu toog 12 ans daanu woo, loolu leneen la ci lamb. Alioune Seye 2 ñoo def ay preuve yu garaaw ci lamb. Tey ki ñu woowee roi des arènes ci lamb, moom Alioune Seye 2 mi laale nañu. Mun naa ne tey Modou Lo bu ko lamb gënee xam dëgg ci combat moom Alioune Seye 2 la. Yaa ngi dégg? Kon tey xale yooyu noonu ñu dem ba ci biir ba ñu ci kaw di am problème ak di bëre ak ñoom, loolu moo indi combat Alioune Seye 2 ak ki nga xamante mooy Quench. Mais ñu ñaar ku ne mënoon nga am leneen. Alioune Seye 2 mënoon na am tey ku ci mel ne Modou Lo, mën na ko may revanche. Alioune Seye 2 mënoon na am tey ku ci mel ne ki nga xamante ne mooy Franc. Alioune Seye 2 mënoon na am tey ku ci mel ne ay ñoom Reug Reug, ñeneen ñi ay et cetera et cetera ci kaw. Mais comme problème mu lamb, adversaire bu amee ci lamb, ñaar ñi fi xam ne ñoo fi nekk, ñoom ñaar dañuy bëri seen biir, ku daan na génn. Yàlla def na ki nga xamante ne mooy Alioune Seye 2, Yàlla moo ko may démb ndam ci kaw Quench. Mais ndaanaan la daan, maa daan Quench ci histoire lamb, loolu beneen affaire la. Xam nga Boy Niang nee na bu ndaanaan dofee ndaanaan na koy faj. Loolu waxi mbër la. Démb na mu daan xale bam daan la ci lamb. Te Alioune Seye 2 ndam bi mu am ci kaw Quench am na beneen jéego bu mu gën a tegaat ci lamb, parce que démb ñu bëree bëri dégg nga li nga xamante mooy kàddu yi Alioune Seye 2, que ñu ngi wax Alioune Seye 2, Bombardier, Franc, bu ku ca daan ku ne war na mën a bëre ak moom. Ñu naan Boy Niang, Reug Reug, ku ca daan ku ne war na mën a bëre ak moom, et cetera. Siteu, Modou Lo war na mën a dugg foofu tam bëre ak moom. Mais est-ce que Alioune Seye 2 teg na bëtam ci ñooñu actuellement nii?
Mais foofu dañ fay ñëw, balaa ñu fay ñëw, Alioune Seye 2, bi nga jëlee, bi nga jógee sa diggante ak Modou Anta, am ci ndam, nga ñëw jël Quench, loo bëggoon la wala lu ñu la proposé la wala ñàkk a pexe moo tax nga jël ko?
Waaw, bi mu ko jëlee, jël naa ko comme yeneen yi, comme yeneen combat yi. Man moom xam nga ne moom man combat du rëy ci man. Waaw, ndax man noonu la ma Yàlla bindee quoi. Du question de naagu wala dara, mais man moom su ma jëlee combat damay jàpp ne jël naa combat, dama ci def lu ma ci war a def rek. Mbër la comme yeneen mbër yi. Di ko nuyu au passage, di ko encouragé bu baax a baax a baax, ndax sànq rek moom mooy woo, te woo boobu moo woon moom, man maa ko waroon woo. Waaw, Quench wax dëgg Yàlla, xam nga comme yar bi ñu ko xamee woon moom la continuer di def. Dëgg Yàlla, di ko ñaanal suñu borom may ko kattan, may ko doole ba am bu amaatee combat suñu borom may ko ndam. Wax dëgg Yàlla, jantal booy la, no problème. Billaahi, ñëpp xam ne seede nañ baaxam, seede nañ yaroom. Kon Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ, di xam ne comme ni mu ko waxee rek, ay doomu aadama la doon daan comme moom, Yàlla dogal démb mu daanu. Loolu lañ koy sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Mais préparation bi métti woon na par rapport ak yeneen combat yi nga génne wala?
Non, man moom préparation comme ni ma koy waxee rek, ñu ma su may rakk ñoo nekk ci écurie bi, waa écurie waa lépp maa leen nuyu au passage, di leen jaajëfal. Su ma amee combat, presque mbër yi dootuñu nekk mbër, ay supporters la ñuy nekk, di ma taxaw, di ma jàppale guddi bëri boo yëpp laa leex nii. Su ma naree sonn wala ma naree kii sax, ñoom ñoo may njëkkati yee ma, xam nga, yóbbu ma. Suñu amee combat, man tamit noonu laa ciy sonnee. Moo tax man à chaque fois combat du ma bett. Boo xoolee combat bi 2 mois la, dañoo ko jël rek presque dugg ci weer bi, koor gi. Te bu fekkoon ne man néew ma woon ci dara, kon bu ma ñëwee leneen la ñuy wax. Mais boo xoolee di ma ko jëlee, ñu dugg ci koor gi, après ñu entraîné, génn ci koor gi, après Yàlla def lii. Dañ koy sant rek, dañ ko doon waajal rek la ñu waajal yeneen combat yi, amuñu ci pression.
Waaw, mais tey bi nga ko jëlee, ñu bëri ñu ne Alioune Seye 2 jël na adversaire, jël na nag ndaanaan, jël na bërekat. Ci moment boobu, est-ce que yaa ngi woon ak lu nga xamante ne bii kat maanaam Tranquillité bu nga xam te di nga ko préparé sa diggante Quench.
Waaw, non, mooy li ma la wax rek, ni moom bu ma jëlee combat aw du ma am amuma pression. Loolu sama nattu la. Maanaam ñàkk a ragal ak ñàkk a sóor mbër ne ay kii mën na maa def lii wala ëpp na ma doole wala dàq na maa bëri wala dàq na maa xeex. Loolu sama cat la. Bu fekkee ne cat laa am ci làmb rek, loolu moom mooy sama cat. Te gis naa ne sax loolu mu ngi commencé wàññeeku, ndax boo xoolee sama combat yi njëkk yi ma doon ñàkk yu bëri, excès de confiance moo taxoon damay jàpp ne ku ma jàkkaarloo rek maa ko mën. Mais ndeke làmb du loolu, làmb fee mu nax daan la, fexe ba gis lu leer dem la. Waaw, ba tax na xam nga mooy loolu daal. Waaw.
Abou Safa.
Ah, ci biir combat bi démb, ñaari mbër yi ba ñu sumee ko taxaw ci géew gi, dalante nañ benn, dalantewaat ñaar, que ñu bari ne Alioune Seye 2 moo sàcc doole Quench ci combat bi.
Waaw.
Est-ce que Alioune Seye 2 sentir na loolu moom ci biir combat bi, doole jooju ñuy wax?
Non, gars yi moom xam nga seen analyse dañu yor rek, ndax gisuma fi dalante buñ fa dalante bu doolee di feeñee quoi tamit. Waaw, ndax jéem na ma sàcc pour ngoobu ma, mais man buggum instant bugguma woon jàppante bi. Suñu jàppante woon sax dara du xew, mais day làmb ju nekk ak ni nga ko war a bëree.
Dëgg la.
Waaw, làmb ju nekk ni nga ko war a bëree, ba tax na gis nga noonu la ci Yàlla dogal, dañ koy sante Yàlla.
Mais dóor mu daanu bi, dóor Quench mu daanu, loo programme woon ci làmb ji wala loo xamante ne dafa ñëw par surprise rek, da nga ñëw ci làmb ji analyse tey ma war a xeex, dama war a xeex ak moom, wala des fois mbër da ñëw ci làmb ñu ne da ngaa war a bëre, mais bu ñëwee xool ko arrangé mu teg loolu bëre ak moom ci loolu.
Waaw, xam nga làmb moom boo koy def moom da ngay préparer lépp, comme ni ñu koy waxee, da ngay làmb boo ñëw da ngay indi lépp, da ngay indi bëre, indi xeex. Boo ñëwee lu gën a yomb nga def ko. Te ñun ci noonu ci dynamique boobu lañ nekk, dañuy ñëw bu ñu waree bëre bëre, bu ñu waree xeex xeex. Te nag làmb joo gis na da nga koy analyser, xool fooru waa ji nga éviter ko, xool faiblesse am nga jaar fa, loolu kese la.
Alioune Seye mbaa xam na li des ci carrière am ci làmb du amati combat bu yomb.
Man bëgguma lu yomb sax, ndax boo xoolee sama carrière ay boo yu të yoo xamante ni boo xoolee man damay dem ba ci kii gars yi ñi may tourné waat di ma jox ay boo yoo xamante ni ay boo yu të la. Kon nga xam ne man ragaluma loolu. Te man su ma demee bay bëreeg ñi ponk yi ci kaw, kenn du ne tax ñi lu tax mu bëreeg ñi, ndax man foofu laa bokk. À chaque fois gëm-gëm boobu la am, te xam naa ne fa laa bokk. Waaw, kon gars yi na ñëw ñu bëri rek, te xam ne affaire yi ñoo war a mën a mayante xaalis.
Cee doxale
Ay Alioune Seye, dañuy gis sa trois derniers combats yu mujj wala ba quatre combats yu mujj yëpp, Alioune Seye 2 dafa ñëw dafa saxal xeex à 100%. Lan la?
Waaw, mooy li nga wax làmb.
Ku xam Alioune Seye 2 xam ni ndaanaan la, bërekat la.
Làmb waaw, ma ngi noonu nag.
Waaw.
Léegi kon làmb nag, kon xam nga ne loolu noonu lay doxee rek. Yenn saa yi da ngay gis benn affaire boo xam ne day feeñ ci yow. Yenn saa yi nga gis benn mbër buy bëree, ñu naan plaqué rek la, plaqué rek la mën.
Waaw.
Fekk na mën na lu ëpp plaqué, mais day fekk bëree plaqué moo koy gën a jekku mu koy def. Wala nga gis ñu ne mbër mi song rek lay mën, fekk na boo laalee tànk mu botti la ba rey la. Mais day tombeek loolu mooy kii, mais tombe la rek, tombe la quoi. Ñi bëri xam nañ li may wax bu baax. Di nga gis koo xamante ni day am benn kele boo xam ne moom lay favoriser di ko def, te fekk na mën na 13 yu uteeg yooyu noonu.
Xam nañ li ngay wax.
Waaw.
Nooy waxee, nooy déggee ne gars yi ne Alioune Seye 2 dafa am lapetaaka bi ñu ko jox moo xam te mu dóor mu daanu la rek?
Non, nekkul lapataake, Yàlla xam na loolu. Lu ñu liggéey la rek ànd ak.
Parce que man nag démb Alioune Seye 2 bi ma ñëwee fii ci bunt kër gi, am naa mara bu ma dajale ne ma da koy dóor mu daanu.
Non, boo xoolee xale yi sax, boo waxee sax ñu ne Yàlla nga ko dóor mu daan, c'est parce que loolu la ñuy gis, xam nga, comme ci ñetti combat yi mujj wala kii, xam nga nit lu mu tàmm di gis da moom la ci lay kii, mais du nekk loo xamante ne xam-xam la boo xamante ne naan la demal dóor mu daanu.
Waaw, fii la ma ko waxee ci kër gi. Waaw. Combat yi mujj, waaw.
Waaw, mais loolu nag sant Yàlla rek, ndax ni ma ko def noonu moom mënoon na ma ko def.
dëgg la, dëgg la,
Làmb moom noonu lay tëddee. Waaw, di ñaan Yàlla mu xam mu bañ ñoo dal rek, mais wax dëgg Yàlla dafa metti metti trop. Waaw, bëre moom daanu metti na, mais dóor mu daanoo si gën a bonati.
dëgg la.
Moo gën a métti.
Moo tax na man heure su ma dëree mbër mu kii sax, Yàlla xam ne ci saa si fi mu tëdd nii laay am xol yërmande ci moom. Soo ko waxee nag dañ naan non, kii may loolu noonu day kii, mais wallaahi lazim li muy wax nii looloo nekk.
Loolu nekk si yow.
Bañ na ko ba vidéo yi sax su ma seetaanee buy kii sax da ngay gis automatiquement dama koy fël.
Mu koy zappé, waaw.
Wallaahi lazim. Mais nag loolu yëpp ci làmb la rek, sport la ñuy def. Waaw, ñuy sant Yàlla bu baax a baax ci loolu.
Combat bi deux, combat bi deux, deux, deux,
Alioune Seye 2, waaw. Alioune Seye, waaw. Alioune Seye 2 bëre Quench daan ko, après nga yëg lan?
Waaw, am contentement rek. Combat bu nekkoon bu am solo la woon suñu carrière. Yéen a ko wax léegi. Moom gars yi bàyyi woon ko fi, gars yi bàyyi ma fi. Mooy bu ma am na benn jour ma wax ko bi combat bi taxee, ma ne combat bi combat yërmande la, ndax tey moom waroon na weesu fii, man moom waroon naa weesu fii, kon waroon nañoo daje ci kanam.
Waaw. Dëgg la. Dëgg la.
Mais gis nga combat bu të yàqu wala man am ñàkk adversaire moo ñu boole.
dëgg la,
Mais xam nga moo xam naa ne sax moom bëggul woon combat bi léegi.
Moom Quench.
Waaw, moom bëggul woon combat bi léegi noonu, amoon na lu gën, amoon na lu mu gënoon bëgg ko man.
Ndax biir géej waaye tegoon na bëtam ci Lac de Guiers 2 ak Gouye Gui.
Waaw, mi ngi noonu, mooy li ma lay wax.
Waaw.
Waaw, ba tax na xam nga mooy loolu rek, tombe la, mais dañ koy sant Yàlla rek, di ko ñaanal suñu borom gën koo may xolu muñ, ndax wax dëgg Yàlla nit ku baax la daal. Ndax tey geste bi mu def rek daf maa marqué trop.
Ndeysaan.
Ndax boo gisoon mbër bu daan nit, moom mooy ki daan, moom mooy woo ki daanu.
Waaw.
Mais tey mu am grandeur oyof woo ma, loolu nekkul lu oyof waa nekk loolu sportif moo koy ma pare ñaanal ma ñaanoo yéene, nga xam ne kii li muy wax nii nekkul loo xam ne lu muy forcé la, lu mu gëm ci xolam la.
Wala téléphone. Sportif la te xol bu rafet la yor, waaw. Waaw. Dëgg la.
Kon loolu Nekkul lu yomb quoi, ñu ngi ko siy jaajëfal bu baax a baax. Di nuyu Laay Njaay bu Quench.
Waaw, Laye Ndiaye Messi.
Xam nga ak mbës moom tamit, xam nga ñoom ay lonko Quench lañ.
Waaw, Laye Ndiaye mi
Coow li bari woon na ci groupe bi de.
Waaw, ci groupe bu ñu dajee, waaw, du yomb.
Ak Ndeye Seck.
Waa Ndey Sekk, Serigne Faye, ñooñu ñëpp, xam nga gars yooyu dañ may wax mooy loolu daal.
Waaw. Ndeysaan.
dëgg la.
Mais maa leen di bëgg bu baax a baax a baax ak yox la jëli ko, waaw, Maguette Ndiaye, waaw.
Am nga ndam sa diggante ak Quench, ëllëgu Alioune Seye 2 ci biir làmb lan la ak fan la jëm?
Waaw, ëllëg Alioune Seye 2, yéen a ma gën a xam, yéen ci làmb ngeen dund, mooy na gars yi jël rek, waaw, ñu mayante xaalis bëre fo.
Gars yi comme kan ak kan?
Waaw, gars yi muy Eumeu Sène, Bombardier, muy Eumeu Sène, Bombardier, Gris Bordeaux, ah ponkali fi nekk yee, muy Modou Lo ak Siteu ak ñi fi nekk ci kaw ñi nga xamante ni war naa
Dëgg la,
Mais loolu diisul Alioune Seye 2, loolu diisul.
mën a bëre ñoom. Ah, wallaay lazim diisul. Ñu lan lañ ma ëppale? Du entraînement, du fit, du bëre.
dëgg la de.
Wallaay lazim waxuma ko pour bëgg a wax nii rek, mais yéen xam ngeen loolu moom mooy loolu.
Dama dégg dem Père Bécaye Mbaye mu ne ci diggante Alioune Seye, ci diggante Quench wala boog ci diggante Franc ak Bombardier am nga fa adversaire.
Am nga fa adversaire?
Waaw, loolu mën naa ne, loolu tamit mën naa ne, ndax ñooñu dëgg la, Bombardier def na lu ma deful ci làmb, mais Franc deful lu ma deful ci làmb.
Dëgg la.
Yàlla moo ko nàkkal mu bëre Bombardier, mais man tey su ma doon bëree Bombardier, ñëpp dinañ xam ne man damaa war a bëre Bombardier.
Bombardier. Ah bon, logique na wala?
Waaw, logique na, parce que toll na ne gars yi te li gars yi def lay def ci làmb, ëpp ñu ko mbooloo, gënuñu ko neex làmb, dàquñu ko dara ci làmb. Parce que Alioune Seye 2 démb événement bu rëy démb la bëre.
Waaw, lu bëri.
Démb ku xool démb stade bi ni mu mel ci làmb, nga gis mbooloo mi démb Alioune Seye indi géejawaay gi yëpp démb génn mobilisé ànd ak Alioune Seye 2.
Ba pare ñu gis mbooloo mu indi.
Démb géejawaay amul écurie bu des, ñëpp ñoo topp ci ginnaaw Alioune Seye 2. Nga xool ay coach Lamine Golo, nga xam ne démb gis nañ 200% géejawaay, 100% ba géejawaay sosoon, démb gis nañ ko ci combat Alioune Seye 2. Loolu la ñuy ñaan nag muy continuer ci li nga xamante mooy ci seen i làmb, continuer seen i écurie, parce que nit boo yore ay tanoor ngay def ci ñoom, loolu mooy làmb. Parce que tey ku mel ne Alioune Seye 2, Pikine tey li leen may tanoor yi am yëpp, maanaam mbooloo moo leen ko may. Tey Pikine tey boo amee Eumeu Sène, am ku ci mel ne Boy Niang, am Ama Baldé, mais Guédiawaye war na am Alioune Seye 2, am Balla Gaye, am Lac de Guiers, Gouye Gui.
Guy gi.
Làmb jamono ji ñi fi des muy ñi fi war a des jamono ji ci làmb, ñooñu seen wàllu wéy na. Alioune Seye 2 bokk na ci ñi nga xam ne jamono ji moo war a téye relève bi, téewaat drapeau bi. Dem boo xoolee mu ñëw ci làmb ji, nga xool bariwul ay mag yu ko topp, mais ay xale yi am xam-xam mag ñoo ko topp démb ci làmb. Ama des fois am na mag bu ñu defee ci dara ci nit, parce que ku mos a xam écurie Waalo, xam ñoom Pa Mama, yàlla na ko yàlla yërëm, Père Alioune Seye ñooñu et cetera, am na lu ñu def ci li nga xam ne mooy ci xale yi, ci biir ci làmb.
Waaw.
Mën a dem ba mu ñëwee mu bëri ak expérience, donc Quench ko ëpp ay mag, parce que Père Max rek bibliothèque rek ci làmb.
Waaw.
Te Quench ci démb indi na xam-xam mu bëre indi na, mais peut-être dafa am lu li coach Bakary waxoon ci laa bëgg a ñëw ak Alioune Seye 2 léegi léegi. Coach Bakary dafa tax ne dañoo saraxe Quench, wax jooju moom nu mu ko def ba mu ko déggee.
Bakary Sakho.
Waaw, non, Bakary dañ koy nuyu au passage, ndax moom expert la, ba pare moom sportif la. Am na, xam naa dafa def ay analyse am, xool ñaari qualité mbëri, mu joxe ay analyse am. Loolu xam nga, loolu dañ ko ciy remercier bu baax, ndax waaw, li mu wax noonu man dàquma ko quoi, ndax dafa analyser rek en tant que sportif.
Dëgg la, dëgg la,
Voilà.
Dafa mel ni Alioune Seye 2 dafa am lu mu perdre ci làmb, mais da ko bëgg a jëlee jiwaat.
Waaw, loolu démb la, courage boobu moo ma bàyyi ci làmb léegi. Yéen xam ngeen man li ma jànkonte ci làmb yëpp, li ma année balance ci làmb yëpp, am
dëgg la.
Waaw waaw waaw
ay possibilité pour dem def leneen comme gars yi.
waaw.
Ma gëm ne ñi nekk ci làmb ji di fayeku di kii, ëppaluñu ma dara, dàquñu ma bëri, ëpp ñu ma fit, ëpp ñu ma mbooloo. Ma jàpp ne suñu borom moo ma nàkkaalagul rek, mais gëm-gëm ak jom ak fula ak mën a bëri rek, su doon fekkoon na mooy tax may kii, kon man dinaa fayeku te ñu bëri duñu fayeku. Mais jaam na ngay bëgg, mais yàlla moom mooy dogal.
Mais Thier,
Waaw.
Mais loolu dañ koy sant yàlla.
démb ma mu bëree ci combat anam boo xamante anam bu diis ci côté, parce que boo xoolee ci diggante biir combat bi la waajuram bu góor wàññeeku, di ko ñaan yàlla suñu borom xare ko àjjana suuf foofu ci kawam. Mais démb moment boobu par rapport boobu Alioune Seye démb ba muy génn, loolu am na nu mu la def ci làmb yi.
Boo daan génn sa waajur bu góor sotti la ndox, ñaanal la, ñaaxal la, ñu gis démb loolu manqué la.
Waa paa bi sa diggante moom màggal.
Waaw, non, waaw, loolu manqué na ma, mais da ngay xam ne nag sunu borom moom lu mu nam moom alaa kulli haal noonu lay demee.
Amul lu mu def si yow.
Dëgg
Dañuy jël yàlla teg fa rek te xam ne moo ko sañ, moo ko def. Du tee dund gi yem fa.
waaw,
Waaw, ndax waaw, du tee dund gi yem fa, day continuer. Ñu ngi koy ñaan suñu borom yërmandeeg jéggal rek, comme moom lañ fi desee. Waaw, buñ doon xaru di dugg ci suuf si teewul yàlla def na li muy def. Dañuy ànd ak xolu ngëm rek, jël lépp jébbal yàlla rek, te xam ne moom moo ko sañ, moo ko def.
mais démb manqué na la ndeysaan.
Loolu sax, lool ba may dem signature rek, loolu rek daf may marqué, ndax bu ma laa may dem damay ñëw tàllal ko loxo mu ñaan saar nii nangam nangam, xam nga.
Dëgg la,
Loolu soo demee ba gisatoo ko ci koo xamante ni mooy sa lépp, xam nga loolu dana la manqué. Mais da ngay jël yàlla teg fa rek, ndax yàlla moom moo fees lépp. Waaw, boo jëlee wéer ko ci moom rek, dara du dara doot la naqare.
Sa diggante ak moom tey, complice bi ngeen amoon ñaar lan la woon?
dëgg la,
Non, kooku sama papa la woon, damaa dem sax bu mu mujj nekk sama maam, ndax damay comme ni ma koy tooñee di ko kii, comme kuy sët buy maamee buy maamee maamam.
Ba xam nga kon loolu nekkul lu yomb. Waaw, am na si ñoo xam ne seen papa du ñu jege ak ñoom sax bay waxtaan ak ñoom wala ñuy kaf ak ñoom.
Dëgg la.
Yenn saa may ñëw di ko kii naa ko pa taay bisab si baax na, ah taay si nga père affaire yooyu noonu, xam nga di ko ruube.
Dëgg la.
Xam nga loolu am nii kii rek jege sa papa moo mën loolu. Kon lañ koy ñaan yërmande ak jéggal rek ak waa jiitu yëpp, di sant waa axlu Baye Fall City ñi nga xamante ñooy ànd liggéey, waaye daw di ñooñu nga xamante ne liggéeyal Yàlla rek a leen tax a jóg. Fépp fu armeel tilimee ñu dem setal ko, bu laajee forage ñu def ko, bu laajee satala jàpp, bu laajee pompe ñu def ko. Kon ñu ngi leen di jaajëfal waa axlu Baye Fall City yëpp, waaw.
Am na solo. Balaa ñuy jeexal, kenn ci sa frère, ci sa doom sax la ñuy wax, muy Papa Boy Djiné, noo gisee carrière am ak combat bi mu jógee?
Waaw, Papa Boy Djiné moo wax naa ko démb 2S, wax naa ne moom laa may ndam mi, victoire moom laa ko may, te ba gannaaw soo moom laa koy may, barke Sëñ Fallou.
Mu ma ko may. Gis nañ keroog noonu sa open press nga saafoonte ak moom dem ba nar a tur ay xewal.
Waaw, non, moom sama doom la, Papa Boy Djiné. Man li tax ma bëgg ko fonk ko sax, man xaw ma ko. Bi muy nekk tout tànk boobu moto 6 kilos lay ñëw écurie ba taq ma comme nii, mu gën a màgg, gën ma jox cër, gën ma respecté, du dugg lu mu ma waxul. Ba ma xam ne tolof tolof yi muy li muy jànkoontil nii du ak ñàkk jomam wala ak cuuneem wala ñàkk fitam. Ma xam ne am na lu ci laxasu loo xamante ni waaw kenn mënu ko wax. Mais loolu yëpp day fekk na sunu borom la moom la soob rek. Mais su ko waree jeexal da koy jeex, te moom tamit gëm na ko à chaque fois.
Waaw.
Mu ngi xam nga mu ngi ciy nekk di ci góorgóorlu, xam nga melal ni ku waroon découragé te découragé wul.
Dëgg la.
Mais dañ koy ñaan sunu Yàlla sunu borom mën ko gën ko may xolu muñ, ndax jàmbaar la, gayndal te ku gëm Yàlla la. Waaw, ku gëm Yàlla la.
Mais Thier, Youssou Ndour nee na ndamam ci loxo Alioune Seye la nekk.
Waaw, ci la dépendre.
Mu ne ci Alioune Seye la dépendre. Bu Alioune Seye daanee rek moom day di ñëw day daan.
Moom day daan.
Waaw, barki démb rek vocal na ma di ma ko wax, ma
Waaw.
Ndeysaan.
ne ko bu dee loolu léegi ci kàttanu Yàlla kon di nga am ndam.
Waaw, tamit combat dangereux de.
Kon léegi moom kon moom léegi sas baa ngi noonu. Ci kàttanu Yàlla dañ koy ànd ak moom, gunge ko ci, jàppale ko ci, taxawu ko ci. Ndax combat bu mu soxla ci carrière la moom tamit.
Dëgg la.
Ndax Talfa wax dëgg Yàlla champion la, ndaanaan la. Ci saison bii nii wala saison bi ñu génn nii mi ngi def ay preuve am. Waaw, kon loolu xam nga nekkul combat bu yomb, mais ñu ngi ñaan Yàlla combat bi oyof ci moom. Sa Thiès tamit sunu borom may ko ndam, ndam lu sedd guy te gaaw. Balla Gaye 2 Yàlla may ko ndam, guy gi tamit Yàlla may ko ndam, Lat Dior tamit Yàlla may ko ndam. Booy am combat ci Géejawaay yëpp sunu borom may leen ndam, ak ñaabu ndaw tamit Yàlla may ko ndam, Mbay Diop alliance safara Yàlla may
Safara.
Tamit combat bu am solo la de.
ko ndam. Waaw, combat yi am solo. Xam nga caatu Daouda Fall tamit, caatu Daouda Fall Orca sama fils tamit, Yàlla na leen Yàlla may ndam yu sedd guy ci barke ci.
Combat.
Waaw, bébé taay tamit, waaw, bébé taay tamit am na combat, Yàlla na leen Yàlla may ndam, ndam yu sedd guy ci barke Sëñ Tuubaa.
Mbër, kontaan naa ci yow, kon looy tàggatoo?
Waaw, kontaan continuer rek. Waaw, kontaan continuer rek.
Daa mel baara de.
Sama kay.
Di sant ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla sama booy yi nga xam ne ñooy fanaan ci buntu kër gi. Booy yëpp rek boo limee da ngay juum, ndax booy yi dañoo bëri macha allah, dañuy bàyyi seen yitte yëpp war a xëy dem liggéeyi fanaan fii, xam nga mooy loolu. Waaw, John Leppi sama fils l'international, xam nga maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax, di ziar président Maguette Mbaye, di nuyu sama doom nday Mbiis, di nuyu suñu waa dëkk yëpp, waa Jënda Caalaan, Nangaan Sambu, xam nga Ñoojoor, Munde, waa Fambine ñëpp maa leen di sant, Île du Saloum yëpp maa leen di sant, di leen gërëm bu baax. Di nuyu waa Waalo tamit, waa Waalo maa leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Di sant képp koo xam ne jàpp nga ci combat bi, maa ngi lay sant di la ñaan suñu borom kàttanal la may la wér. Di sant sama gars yi nga xamante ñoo nekk Europe, muy Baye Góor, chargé de communication bu Alioune Seye 2, xam nga Alam Ndaa Kasi, xam nga Gora Dieng, waa Cheikh Modou Fall bu TFM maa ngi koy sant. Cheikh Aziz Ndiaye tamit, Cheikh Aziz Ndiaye bu Géejawaay maa ngi koy sant bu Gunaas maa ngi koy sant bu baax, taalibe baay bi.
Waaw. Gunaas. Ndeysaan.
Waa gis naa moom ñaanam mu ngi ñëw ci man, taalibe mi tamit xam nga ñu ngi jàpp sama combat. Aziz Ndiaye tamit bu yëmbal, jànkatu Serigne sëñ Babacar Sy bu mag bi, moom tamit damaa daje ak moom mu dogu sëñ Babacar Sy ne ma da ngay am ndam.
Ndeysaan, ndeysaan,
Kon xam nga maa ngi koy wax, maa ngi koy kii, maa ngi koy ñaanal suñu borom gën ko kàttan la, gën a wéral baat bi, ndax loolu yombul.
ndeysaan,
Xam na ne moom ci man la bokk. Waaw, di nuyu laa bi doom ndeyam. Waaw, sëñ am sa Mbàkke tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax.
ndeysaan.
Waaw, Baye Bàcc Ndiaye président fan si club bu ñetti mbaar maa ngi koy nuyu, Maguette Mbaye ak équipe bi muy àndal di liggéey yëpp, Seyde famille bi ñaa ngi leen di sant di leen gërëm.
Jaajëf.
Xam nga Lamp Tilala ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Waa parcelle yëpp, waa Bàcc ma Sàmb borom café gi, xam nga ñoom Seka, xam nga sama mafia bi yëpp, ñoom Abdou Sarr, xam nga ñoom Ngañ Demba tous ay ñoom, waaw ñoom titilaire ah.
Ndeysaan. Ñëpp daal boo limee jum.
Waa di sant ñëpp waa Bagdad, xam nga di sant yaay laa bi bu baax, maire boobu nga xamante ni day xëy di ñaan sooba ngoon, taalibe Seex bu mag boobu noonu ah.
Waaw. Ah.
Waa notaire Ndioufa mbis sama Baay Faal bi ki nga xamante ni non ndaan Awa Balla tamit xam nga ñu ngi sant ñëpp. Waaw, Zo borom fast food bi, borom hamburger yeeg kii Liiru Jaan monument.
Waaw.
Sama combat rakk yi ci ginnaaw.
Dem na daa jooy bi bëgg a dee.
Ñu ngi ci taxawee sama combat bi ni mu ko rawee laa bëgg nga taxawee ci combat di félicité Njaga Doole ak bébé guy gi. Di leen wax ne démb ñoo ma yokk courage, ñoo ma yokk jom. Waaw, macha Allah, day continuer ci kàttan Yàlla. Kontaan naa. Borom sareet yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Saay sama doom, sama taaw Ousseynou Mbaye, ñu ngi kii taalibe Seex borom kii maa ngi bëggee ñëpp daal.
Jaajëf, merci. Am na solo.